Dellu Cheikh Mbacke, jàpp naa déglu nga Modou Kama.
Macha Allah, déglu naa ko.
Léegi comme amul benn delluwaay bu dul alquran, nooy layalee delluwaay boobu ak looy commenter ci li mu wax?
Déglu naa li mu wax. Li mu njëkk a wax, wax dëgg Yàlla, wax ju rafet la te wax ju am solo la. Te li mu wax noonu, loolu laay wax, maanaam nit mënul dellu ci téere bi Yàlla ñu koy tuddee ba pare di tuddoo lu dul ab muslim. Su fekkee ne nit ki day dellu ci alquran moo tax ñu koy tuddee xuraan yi, dama naan leen kon xanaa kon yonent bi kon xuraan yi la woon, mooy comme moom ni mu ko waxee léegi. Xam nga, ñun dañuy wax ne jafe-jafe boo xam ne ñu bari am nañ ko ci suñuy wax, mi man sama bopp, mooy ñu ci bari dañ ko dégluwul.
Dégluwuñ ko.
Xam nga tax may ñu bari dañ ko dégluwul?
Dañ laa déglu te dégguñ la, waaye déglu nañ ko.
Ah, ba tey kon.
Waaw.
Mën naa nekk. Ndax loolu it dana am, ndax dégg, ndax li ñu déglu taxut a dégg. Ndax damay wax ne alxuraan.
Déglu taxut a dégg boobu nag nañ ko jàpp ci kanam.
Ah waaw, dana ñëw. Ndax damay wax ne alxuraan kenn munu caa dellu ba noppi ñàkk a jox yonent bi wàccuwaayam. Loolu munul nekk. Xam nga ndax lan? Yonent bi Yàlla da koo tànn, soloo ko, yónni ko, jox ko ab risaalaam, muy ab téeréem, mu ñëw jottali ñu ko. Xam nga nee na yonent bi faaw moom it dafa am rôle. Damay wax ne nañu ràññee ñaari baat ci alquran, muy baatu annabi ak baatu rasul.
Annabi.
Annabi ak rasul.
Annabi wa rasul.
Damay wax ne dañuy faaw ñu ràññee ñaari baat yooya. Yàlla suy wax topp ci alquran du wax atiihu nabi, atiihu rasul lay wax. Ndax rasul bi ci boppam lay ab liggéeyam, lay mission wam, Yàlla da koo wax ci biir téere bi. Yàlla dafa wax ne wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Yàlla wax na ko ne ko in alayka illa al balaag. Wax ne ma ala rasuli illa al balaag. Yemut ci loola, suñ demee ci suratu naxli aaya 35, Yàlla bi mu waxee ne waxaala alladina ashraku law shaa allahu ma abadna min dunihi min cheyin naxnu wala abauna wala xaramna min dunihi min cheyin. Mu teg ci ne kadalika faala alladina min qablihim. Lan la jeexalee aaya ba? Ab laaj: fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali gu leer? Yonent bi ndaw la woon, kon la doon ab liggéeyam mooy jotal, te Yàlla dogal na moom jotal na, ndax ndigal loolu la ko Yàlla jox: yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika. Loolu mu doon jotal nag, ndax dafa nekk lu lënt, ndax dégg naa ko ci ay waxam mu wax ba tudd lu lënt, leeral lu lënt. Wax naa, dégg naa it mu wax li ñuy wax comme yi nga xam ne xaw ma dafa fasu mu war ko faram fàcce, yaakaar naa dégg naa mu wax loolu. Dafa am benn jafe-jafe boo am, boo xam ne damay wax ne nit ki su delloo ci téereb Yàlla dana xam ne yonent bi lay ab mission am Yàllaa ko wax muy jotal. Waaye la muy jotal ndax dafa lënt, ndax la muy jotalit dafa fasu ba laaj ku koy faram fàcce. Yàlla ab téeréem moo ko tuddee alkitaabul mubiin, mu doon lu leer. Yemul ci loolu, ab téeréem moo ko tuddee alkitaab mufassala, ci bi mu waxee ci sootu An'am aaya 114: afa gayra Allahi abtagi xakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Kon Yàlla moo xam ne téere bi dafa leer, Yàlla moo xam ne téere bi dañ koo faram fàcce. Dem ba wax yonent bi ne ko ci sootu Baqara aaya 180, sootu Baqara aaya 99, wax yonent bi ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiquun. Mu ne ko xamal ko ne ko ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mu ne loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi. Yàlla tamit ci wàllu faram fàcce gi, noonu mu tuddee téere bi alkitaab mufassala, noonu la jàngale waatee na wa maa kaana haada alquran Ci suuratu Yunus aaya 37, muy surat 10 aaya 37: Wa ma kaana hada alquran an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi, mu teg ci wa tafsil alkitaabi laa rayba fihi min rabbil alamin. Yàlla wane na ne la mu wàccee ci yonent bi mooy ay aaya yu leer, ginnaaw bi mu tuddee ab téereem téere bu leer. Yàlla wane na ne téere bi mu wàccee mu jëm ci yonent bi téere bu ñu faram fàcce la, te nee na faram fàcce téere bi amul werante ci ne ci moom borom bi la bàyyi ko, ci wa tafsir al kitaab laa rayba fihi min rabbil alamin. Ba tey tamit suñ demee ci suratu naxli aaya 89, ci biir aaya ba Yàlla wax na yonent bi ne ko wa nazzalna alayka al kitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Yàlla moo xam ne téere bi ak leeral la ngir bépp mbir. Kon ab téere nag, borom téere ba mënul wax ne téere bu leer la, mënul wax ne téere bu ñu faram fàcce la. Jox ko ab ndawam mu jottali ñu ko, wax ndaw la lam ko war a wax ba noppi dànkaafu ko ca lam koy waxloo, digal ko lam koy digal, dànkaafu ko ca lam koy digal. Ñu ñëw nañu ah ndaw loolu nga xam ne kat Yàlla nee na la ko war mooy jotal, ba laaj ñu ne ndax dafa am lu war ndaw yi lu dul jotal. Ñu ne ndaw loola moom dafa am leneen lu muy indi lu dul lañ ko joxoon, donte moom su ma déggee ni mu waxee indiwul leneen waaye lii lay faram-fàcce. Yaakaar naa loolu nga waxee. Ah, indiwul leneen waaye lii lay faram-fàcce. Lu leer lañ ko jox, lu ñu faram-fàcce lañ ko jox, te la ko war Yàlla waxul ne leeral la, la ko war Yàlla waxul ne faram-fàcce la, lam ca wax mooy jotal. Te loolu aaya yi koy saxal wax dëgg Yàlla bari na ci alquran, comme ni ko Yàlla waxee ba tey fi innama alayka al balaagu wa alayna al xisaabu. Xam nga yooyu Yàlla wax na ko mu doon lu bari. Kon wax dëgg Yàlla suñ ne kuy dellu ci téereb Yàlla diineem day manqué, man loolu daf may jaaxal man. Ndax lu may jaaxalee mooy man maa ngi dellu ci téereb Yàlla, te dellu gi may dellu ci téereb Yàlla nekkul ne dama xëy rek ñëw toog na man ci téereb Yàlla rek lay dellu, ndax jàngaluñ ma woon loolu te juddu ma woon ci loolu. Li ma yóbbu ci loolu mooy settantal téereb Yàlla, kem ni ma ko waxee léegi ci sootu Saad, muy surat 38 aya 29: kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatazakkaru ulul albaab. Ndax même moom li muy wax nii, comme li nga xam ne ñu bari loolu la ñuy wax ne maanaam diine ji faaw ñu dellu ci leneen loo xam ne mooy ñëw di ñu faram fàcceel wala mooy ñëw di ñu leeralal li ci téere bi. Loolu lu ñu jàngal la, waaye ndax ñun demal nañ suñu bopp ci téere bi, settantalal ko suñu bopp ngir xool ndax Yàlla li mu wax ne téere bi lu leer la ak téere bi lu ñu faram fàcce la, ndax loolu lu wér la wala lu wérul. Ndax damay wax ne nit ki waxtu wu waxee ne téere bi am na lu ci lënt bañ war koo leeral, te Yàlla wax ne yonent bi wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mu ne loolu kenn du ko wedd lu dul faasix yi. Yàlla ci boppam tuddee téere bi téere bu ñu faram fàcce, ñu ne déet, am na lu ca leerul ba dafa soxla ku ko leeral, am na lu ca fasu ba dafa soxla ku ko faram fàcce. Te ñaari baat yooyu yëpp Yàlla wax ko ci téereem, tuddee ko alkitaabul mubin, tuddee ko alkitaab mufassala. Kon ndax kon nit ki su gëmee ne am na leneen luy leeral li nga xam ne Yàlla dafa wax dafa leer ba noppi, ndax kon nit ki su gëmee ne am na leneen luy faram fàcce li Yàlla wax ne moom da koo faram fàcce ba noppi, ndax kon su boobaa kooku di weddi Yàlla?